L'islam mooy njariñ, Yàlla mooy njariñ quoi, parce que dañuy dem foofu ci gëm Yàlla lan lay jariñ. Gëm Yàlla, te boo bëggee xam gëm Yàlla lan lay jëriñ, foo nga xool ki gëmul Yàlla ak ki gëm Yàlla, lan mooy seen différence su dund. Comprendre nga? Te léegi ki nga xamante ni moom mooy gëm Yàlla, xam pare gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan la ñu indil loo xamante ni amal nañu njariñ muy l'islam? L'islam ban njariñ la am? Su boobaa question boobu la ñuy poser. Léegi l'islam mën nañ ko jël ci côté médecine, parce que nit ki bu fekkee ni nit dafa nekk ñaari dimension, dafa nekk physique ak spirituel. Nit ñaari dimension la, mais ñu bëri seen dimension spirituelle, dimension boobu ñoom dañ ko sàggane ba nga xamante ni faculté boobu dafa dem ba nga xamante ni dafa dee ci ñoom. Boo xoolee nit léegi, su boobaa dafay réduire wu nekk koo xamante ni temporel bi rek, sa physique rek ngay yittewoo, di jaamu sa physique. Léegi nag comme sa physique dafa nekk loo xamante ni soriwul, demul fenn, c'est temporel, c'est limité, tu vois, c'est imparfait. Su boobaa bu fekkee ni yow sa activité yëpp ak sa effort yëpp ci physique nga ko yemale, su boobaa te doo mës a am satisfaction, parce que su boobaa yow da ngay dund benn cercle vicial boo xamante ni dafay mel ni da ngay répéter rek. Répétition boobu nag moom mooy dem nag ba jur monotonie, loolu mooy jur ennui. Day mel ni yow da nga nekk ci benn cercle di ko wër, mais ba léegi génn goo cercle bi. Léegi loolu moom mooy jur loolu. Léegi nag bokk na ci mission l'islam mu ñëw xamal la ne yow doo jëmm kese, ruuxu nga. Doo yow sa identité daal. Maanaam l'islam dafa mel ni yow daf lay xañ sa bopp ngir lan? Jox la sa bopp. Da lay xañ sa bopp ngir jox la sa bopp, parce que li nga xamante ni yow moom nga jàppee ne loolu yow mooy sa bopp, yow loolu du sa bopp, yow leneen nga, leneen nga loo xamante ni du jëmm ji. Donc mu nekk loo xamante ni bu fekkee ni nit ki gëmul Yàlla, amul information ci identité spirituelle am boobu, léegi su boobaa dundam dafay limité ci saayir bi. Te su boobaa limite boobu nag, te yow ci sa biir jëmm am na facette boo xamante ni c'est illimité. Léegi facette boobu nga xamante ni moo illimité, moo éternel, loolu du am lu mu mën a composer, parce que dans ce monde matériel tout est temporel, tout est limité. Léegi sa faculté éternelle boobu, su boobaa moom boo amul lu mu mën a connecté wol, su boobaa dafay mujj dee ci yow. Te loolu moom mooy le véritable mort mystique quoi. Te su boobaa mort boobu bu nekkee ci yow rek, su boobaa da ngay ennuyé wu, da ngay ennuyé wu, waa da ngay monotone, sa dund dootul am sens, maanaam yow dootoo xam le vrai sens de la vie. Donc te loolu dafay sonal borom xel quoi. Mais bu fekkee ne nag amoo xel, doo xalaat, doo raisonner, doo poser benn question, da ngay dund comme mala yi ni ñuy dundee, nga xam ne yaa ngi ci cercle vicial bi, nga xamante ne yow lekk ba suur, sëy ak nelaw rek moom mooy sa activité. Confort ngay ut, mais confort bi muy confort physique, foofu rek nga yam. Boobu yow sa partie animale rek ngay dund. En ce cas là da ngay am monotonie, da ngay am ennui, da ngay am angoisse, parce que angoisse moom mooy jur yooyu, l'angoisse. Parce que su fekkee ni sa corps spirituel ay question moom yow doo ko répondre, affaire bi day mujj dem ba sa corps spirituel boobu demande yooyu dafay jur mer, colère. Angoisse moom mooy jur colère, colère boobu moom mooy dem ba jur ay dépression, dem ba tension, hypertension, yenn feebar yoo xamante ni source am dootul nekk ci physique, mais source am ci âme bi la. Nga xamante ni médecin, les médicaments artificiels scientifiques yi dootu ko faj. Il faut nga am remède. Remède boobu nag mi ngi bàyyeekoo ci turu sunu borom, baatu la ilaha illallah. Moo tax religion, l'islam, les prophètes ñooñu day xam ne religion bi mooy hôpital bi, l'islam mooy science médecine bi, maanaam les prophètes ñoom ñooy les docteurs. Donc boo ko jëlee ci volet boobu, kon su boobaa ñoom dañuy ñëw ngir ñu am wér-gu yaram, am wér-gu xol, am wér-gu ruu, am wér-gu xalaat, am wér en absolu. Loolu la l'islam di jariñ quoi. Moo tax jaamuñu Yàlla nii rek parce que Yàlla dafa nekk buur, bëgg ku ko servir mu yóbbu la àjjana, wala ku ko desservir mu yóbbu la sawara. Te Yàlla dépassé na loolu quoi. Donc li ñuy def xam nañ ko quoi. Li tax ñu gëm Yàlla xam nañ ko, te gis nañ Yàlla, xam nañ Yàlla, àgg nañ ci Yàlla, te xam nañ li ñu Yàllay jariñ quoi. Ñoo ngi siyaar bu wér tey gërëm tey.